Xadis la boo xam ni Abu Darda moo ko wax. Muy xadis boo xam ne daanaka ci liñ doon wax rek lay wax. Waaye ci biir zikrullah lañu wax tuuti ci xadis bi. Mooy soññee gu ko Yàlla soññee tax na yonente bi nii misaalum ki nga xam ni day sikar ak misaalum ki dul sikar mi ngi mel ni misaalum néew ak kuy dund. Xol buy sikar mooy xol buy dund. Xol bu sikkarul mooy xol boo xamante ne nii dafa faatu. Zikrullahi day dund xol la, xuutul qulub. Boo demee, yaakaar naa ci téere bi ñuy wax Xuutul Qulub bu Abu Taalibul Makki yi, di nga fa fekk loolu. Mboolem yonente yi fi musa jaar itam, cër yi ñu amoon yi ci ëpp la leen ko may moo di tudd Yàlla googu ak di ko wettili ko fu ñu toll. Ci tudd Yàlla googu ci la Sayyiduna Daawud alayhi salaam àggoon ci bu daan tudd Yàlla sax, bàyyi ma yi dañuy topp ci moom. Wax nañ ni ci zikrullah ci la ko Yàlla tàggatale mboolem li mu daan jëfandikoo. Ci baatu zikkar boobu mu daan kii, moo tax lépp lu mu musaana téye, nu mu ko bëgg a def, dana ko def noonu. Moo xam weñ la, moo xam suuf la, lépp day mel ni daal ak mooñ ci wetam. Nu mu ko bëgg a tabaxee, noonu la koy tabaxee. Tax na kii nga xam ne moo di yonente Yàlla Suleymaan it, boroom xam-xam yu bari nee nañu ci ndimbalul Yàlla, gannaaw Yàlla, sikkar baat la yoroon. Maanaam yaa ngi dégg sax ñuy wax ay xaatimu Suleymaan, di wax naan sirru Suleymaan ak yu mel noonu. Waaye zikrullahi ci la téye woon jinne yi mu doon liggéeyloo, ci la note woon ngelaw li, ci la note woon lépp lu Yàlla bind ci kaw suuf. Ci baat yooyu mu daan kii, yooyu mu daan zikkar, ci la ko doon defee. Waaye nag daf ko boole woon ko sell ak teel, ndax nee nañu benn bis nekk na di zikkar, am ay fas yu rafet a rafet, ku bëggoon fas la yu ko romb. Xelam dem ci loolu ba tax zikkar ba mu doon def mel ni lu am benn rupture, benn dagg-dagg. Waaye dafa tër fas yépp, rendi leen, ngir bañ rek maanaam lu dox digganteem ak connexion bi ba lay wax, connexion bi mu amoon ci suñu Borom subhanahu wa taala. Ndax léegi nag hadis bi, Yàlla yonent bi dafa wax ni: "Alaa unabbiukum bi xayri amalikum wa azkaha inda malikikum wa arfaiha fi darajatikum wa xayrun lakum min infaqi dahab wal waraq wa xayrun lakum min an talaqaw aduwakum fa tadribu a'naaqahum wa yadribu a'naaqakum. Xaalu balaa. Xaala zikrullah." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: waaw yéen, ndax duma leen wax loo xam ne day yéen a ngi sonn lool ci jullee ko, woor ak a jaamu Yàlla, baax na lool, dara gënu ko, waaye nag ma wax leen loo xam ni moo gën loolu, wax leen a tamit lu ko gën a sell ca Yàlla, maanaam lu Yàlla gën a gaaw a mën a nangu, gën koo nangu, wax leen a tamit lu gën a gaaw a gërëmloo seen boroom, wax leen a tamit lu ko ëpp daraja, wax leen lu gën ci yéen ngeen génne seen alal, wurus wala xaalis wala lu man di doon, di ko joxe ci yoonu Yàlla. Mu ne ko: ah, yow de yaa ni ñu woon joxe ci yoonu Yàlla dara féetewu ko kaw. Mu ne: waaw waaw, dara féetewu ko kaw, waaye lii ma leen di wax de moo gën loolu, moo gën itam ci yéen jihaad. Ñu ne ko: ah, ak li nga ñu waxoon ci jihaad lépp? Mu ne: waaw, jihaad de li muy baax baax ca mooy nga dem di xeex ak sab noon, moo xam mu rey la wala nga rey ko, li muy am am solo ba nga xam ni sax boroom xam-xam yi aarifuna billaahi dañuy wax ni ñi nga xam ne ñoo doon jihaad ci yoonu Yàlla, jëlale naa ñoom ci seen bopp, waaye seen fas ya puurit may génne ca laab ja day tolloo ak martabab wàlli yi nga xam ni ñi ñu Yàlla bàyyi xel lañu. Mu ni loola la muy baax baax, am na lu ko gën a baax. Ñu ne ko loola mooy lan? Mu ni zikrullah, mooy tudd Yàlla. Ndax Yàlla moo wax ci Alquran ni: wala zikrullahi akbaru. Ca booba tudd na julli ba pare. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Waaye nag fexe ba foo toll sa xel mi ni lapp ci suñu boroom, loolee boo ko dee def day mujj day jeexital ci saw yaram, yow di daw ci sa biir deret ni sa deret di dawee ci sa biir yàpp yaram wi. Da ngay mujj daanaka yow xalifa ngay nekk ci Yàlla, foo xamante ne ni da ngay nekk tànkam, day nekk sa tànk, nekk sa loxo, nekk say bët, nekk sa lépp, maanaam féete la wet gu nekk, nga xam ni foo xàjji foofa dagg képp kuy.
Jàkkaarloog yow itam day gis ci yow màndarga moo xamante ni xam na ni yow mii am na looy jëfandikoo, am na lu nekk ci yow. Ndax jalaal ak jamaal ji daf lay wuyu. Nit ñi dañ lay bëgg lool ba foo toog ñu ñëw toog fa, donte duñ fa def dara, jaral na leen xiif ak mar, bàyyi seen yitte yépp, foo man di nekk ñu dikk wër la. Ndax cofeel gi Yàlla di def, hayba bi Yàlla di def ci sa jamaal ji Yàlla di def ci sa jëmm, loolee ak seen ruu connexion bi nga xamante ne ni moom lay am ci suñu borom, ak jege gi nga leen jege, ñuy gis Yàlla jooju ci yow, mooy tax connexion boobu, rapport boobu di am ca duñ ko sañ a bañ. Noonu ñu lay nanguloo ak nin lay wuyusee, lépp lu Yàlla bind noonu la lay nangule, noonu la lay wuyusee. Kenn ci saxaaba yi benn bis doon na tukki ci ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax nañu ni ay gaynde dogale leen. Ña jiitu woon ba ñu gisee gaynde ya dañoo dellu si waat ca ña ca ginnaaw, ni leen ah, yoon wi day gayndee ngi ci. Wax nañu xuma Seydina Omar, xuma Seydina Ali daal, kenn ci ñoom ñaar moo ni leen taxaw leen, ñu taxaw, mu waaxu ba ca gaynde ga, mu jàpp ci nopp bi, wamat ko ba mu sori, mu ne ko doxal foy fii, ay jaami Yàlla ñu nekk ci ndigalul Yàlla ñoo fi jaar. Yaa ngi gis. Wa haysuma taqaf ilahaka al ahad yaqafka min xawfikahu kull al ahad. Soo déggee Serigne Touba Xadimu Rasul ak gaynde ga, Serigne Touba Xadimu Rasul ak géej ga, Serigne Touba Xadimu Rasul ak nag wa, Serigne Touba Xadimu Rasul ak noon yi, ni leen Yàlla tàggataloon ci kanam bi muy dem fii. Ay yasaminillahu inda jeewali. Booba la nos mbooleem tubaab yi ak yëfar yépp, booba la leen def ci nos ci genn bu la ca des mooy doxe ndigalul Yàlla, ndax balaa yi ak kii yi, nattu yeeg yooyu mën a dal ci kawam, loolee mu mën koo jënde ngërëmul Yàlla li muy sàkku ngir sauver ci jaam ñi. Moo tax sëriñ bi wax ne: amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridu yuksir. Saxoo ak tudd Yàlla moo ëpp solo lépp loo xam ni nit ki dina koy def ca di ko baril. Lu mu mën di doon. Noonu la ko waxee. Daal di wax ni waxultu, waxaat na ci kanam ca ñaareelu bayit ba ni waxultu, ma ni man Xaadimu Rasul, man taraka dikra Allahi li zakri xayrihi fa huwa fa xumrun laahi. Képp ku bàyyi tudd Yàlla di tudd leneen, ndax faw nga tudd Yàlla wala nga tudd leneen. Képp ku ko bàyyi di tudd leneen, jàpp naa ni yow ab dof nga, waaye yemoo ci dof dong, waaye da nga koo boole nag akum po muy li gën a yées. Daal di wax ni fa kayfa yansa aw yuxaafilu lwara zikra allasi xalaqahum wa sawara. Naka la nit di fàttee, wala boog naka la ñuy fàttee koo xam ni moo la bind, yor sa lépp, di la wërsëgal, defar la, bind la ci anam gu rafet, ba pare tamit yoreel la sa lépp, nan nga koy sàggane? Moo tax Serigne Saliou Mbacke daana wax naan ku ko fàtte day, xanaa yërmandee ma tax, waaye senn saa dong bu la ko genn ko da nga yaakaar ni yow képp la Yàlla bind. Te loolu kenn werante wu ko. Mooy bu la tegee tànk buy metti wala loxo buy metti rek, di nga xam ni Yàlla mi ngi fi. Fa may daaneel mooy Serigne Touba nee na ja sikkar googu, wa annahu bidayatul wilaya wa tarkuhu nihayatul gawaaya. Maanaam képp koo xam ne bëgg na ak wilaya, na xam ne ndoorteli mooy loolu. Moo tax ca tàmbali ba am na lu mu waxoon: wa in takun mubtadi an fa nafyu awla maa taasimi yaa uqay. Daal di wax ni bika bi laa ilaha illa Allah wal muntahi muxtasarun bi Allah. Moo tax laa ilaha illa Allah, kalimatu nafyi bi ci dugg, tax na nag ñu bëgg nga dindi lépp loo xamante ni lu dul Yàlla la, nga dindi ko ci sa bopp.
Dëgg la.
Moo tax nee na nag ci biir zikkar googu am na ay teggin, waaye ñaar rek laa ci lim pour daaneel loolu. Nee na nag maa ngi ñaan Yàlla mu boole ñu ci ñi nga xamante ni fu ñu toll seen xel du jóg ci moom. Daal di wax ni bokk na ci nag teggini yi ñuy sàmmonteel boo dee tudd Yàlla. Wa udda min aadaabi zikr zakiri julusa abdin fi makani tahir. Nga nekk ci barab bu laab, mustaqbil al qiblati saa tarabbuin aw mutawarrikan kaman sala faay. Maanaam nga toog toogin wu jekk wa ànd akub yaraki teggin, laal parfois, ndax barab bi ngay sikkare na la leer ni nag mbooleem kilifa yi jinne yi nga xam ni ay jullit lañu danañ fa teew, malaaikatu rahmaan yi nga xam ni suñ borom daf leen a tànnal boppam danañu fa teew. Kon mbooleem nit ñu baax ñi danañ fa teew. Man loolu nag dama ko dund, loo tax ma de ko nettali. Dafa am benn waay lu gàtt la kay.
daaneel ci
Maanaam dafa am benn waay boo xamante ni dafa nekkoon kër Serigne Saliou Touré fii ci Touba. Man maa nga woon ca kër ga. Am na benn zikkar bu mu doon def. Bu daan def zikkar bi nag moom, maanaam danañ ko xooyalal Man mi nekkoon ak moom, danaa ko jëndal lu mu gàtt gàtt juróom benn wala juróom-ñaari mbuusi glace yoo xam ne dana ko naan benn yoon. Waaye zikkar bi muy def, bu ci paree, nee na ma mbooleem wàllu yu wu Yàlla musa bind ca nga amul cër ci kaw suuf. Maanaam ni ma leen di gisee, dama leen di gis nii ñu ni ñu may tiime, dañuy mel ni ay njanaaw yuy naaw. Daa di ma koy misaal ni ma gis nga ñanaaw yi nga xam ne bu du war a timis jotee, dañuy naaw war a tëdd si ci jumaa ji. Dañuy naaw di biiw di ko wër ni tan yi di def. Mu ne ma noonu la ñuy def. Ñi ma ci xam ak ñi ma ci xamul, am na ñu ma ci xam, am na ñu ma ci xamul. Maanaam ci jamono yi muy zikkar noonu, bu paree ci zikkar bi, loolu lépp suñu borom dana ko woon pour wax la ne la day joxe kashf.
Joxu la tur yi mu daan zikkar.
Loolu du ñu wax ceeb télé.
Waaw, jox na la ko.
Léegi.
Waaw, ñu daaneel.
Waaw, ma daaneel foofu. Kon zikkar daal, su ma tënkee kon sëñ Modou, moo di lépp loo man di def loo xam ne dana desal sa xel ci Yàlla. Ni ko sëñ imaam waxe léegi. Boo dee yé boo looy def, tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Boo ca nekk, boo ca di génn, alhamdulilah rabbil alamin. Boo ca nekkee di sant Yàlla. Loo mën di action, loo mën di nekk, na nga ko boole ak tudd Yàlla. Boole nag wut xist boo xam ne spécial. Da nga koy beral sag ruu ngir mu nekk añam wala réeram wala ndékkeem, mu di ko ndékkee. Ndax loolu dafa am solo, am solo goo xamante ni xam naa du yem fii, beneen yoon.
Waaw, beneen yoon ñu yeggale ko incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf sëñ.